Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.
Na si plateau bi seet, yaakaar naa gars yi di ko laaj si diggante ak Lac de Guiers 2. Moom dafa am na nga xam ne daf koy ñaawlu si yow, muy sa côté communication. Mu ne moom bu doon sagom, yow sa communication da nga ko war di soigner, parce que da ngay communiquer mooy tax sa ay adversaire du ñu bëri ak yow. Tey kàddu yow bi nga ko déggee, ban jàng nga si def?
Tapha Tine bu moom, Tapha bu mu ñu wax loo waaye Tapha Tine du moom mooy taxaw naan ma sa communication. Tapha Tine du moom moo naa ma xoolal sa communication. Moom lan la fi def ba mu naa ma xoolal sa communication? Bu mënul bëre na pousse à côté. Yaa ngi de bu mu ut fu muy nëbbatoo naa ay dégg naa ko ma ay Gris Bordeaux xaw ma lan sama communication. Du moom moom mooy wax na may communiquer moom.
Moom Tapha Tine.
Du moom moom ma koy wax. Moom na gérer communication. Puis amul kenn ku ma fiy dajal fii ba wax ko lu ñaaw. Amul kenn. Sénégalais kenn kenn doful. Ñëpp ñëpp a wér léegi. Yaa ngi dégg, bu bëggul bëri na taxaw ne bëgguma bëri. Wala ñimewuma Lac de Guiers 2.
Tapha moom ñeme na la moom.
Non, bu mu taxaw naa ay kon nag lu muy taxaw naan ay communication moom kañ la commencé waxee nii sax? Moom du moom moom may wax nu may communiquer. Bu mënee bëre mu ñëw bëre, bu ko mënul nag mu xooli ji leneen. Man neexaluma ko, man maa mujj ci kawam.
I.
Te du ma taxaw mukk ba ne ko kaa ñu bëre. Bu bëggee ñëw jël revanche mu ñëw jël ko, bu ko mënul na dem seeti keneen. Du ma ko neexal ci dara.
Du la yedd, du la yedd, da lay yedd.
Kan lay yedd?
Est-ce que xaw la mere?
Kan lay yedd? Tapha Tine fan la toj ba may yedd man? Tapha Tine man su ma koy yeddatul moom mun na ma yedd moom. Moom bu waxee toj toj rek lay wax.
Moom Tapha Tine.
Kan lay yedd fii?
Est-ce que mere wala tamit moom war a mu wax la?
Waaye bu ma meree mu ñëw fajal ko boppam.
Si nan?
Da nga mere nit ki, bul taxaw naan ay waaw communication, da ngay ñëw nga téye ko, wan na ko dama la mere. Loolu mooy wax gi.
Si ban anam noonu?
Ah, ci kanam mu jàkkaarloo Lac de Guiers 2 jëflanteeg moom. Loolu mooy wax gi, mais doo taxaw fi naan ay Lac de Guiers communication. Moom fan la toj ba mu naan Lac de Guiers mën na ma changer loo sama communication moom.
Lac Tapha Tine temps yi kaani salade la de.
Ma ne ban kaani salade ak fa mu nekkee kaani salade, mais du ci Lac de Guiers 2 de.
Ban communication nga def sax moom, ban communication?
Man loolu moo jaaxal.
Moom moo ko touché ba mu waxee ba mu waxee
Non, loolu moo ma jaaxal. Xam nga man damay taxaw di wax naan bon, c'est très normal bu ma nee mbër yi ay tapette lañ, ay ragal lañ.
Waaw, loolu c'est pas méchant.
Mais loolu c'est pas méchant. Mais bu fekkee dañ cee gis boppam, na ñëw ne jox leen ma avance Lac de Guiers 2, dinaa ko wan ne du ma tapette. Loolu mooy wax ji. Foofu la ñuy xamee ne yow góor yàlla dëgg nga, nga ñëw jëflanteeg nit ki. Mais bul taxaw fee naan waaw na changer communication. Lan mooy moom dafa ma mën a changer lu sama communication.
Boo ko changé wul nag, bu ngeen tasee.
Mën na ko changé Waaw.
dana la tànc de.
Kan lay tànc?
Yow.
Yow man ngay waxal de.
Moom kay moom.
Dama lay wax.
Maa gis mu tànc.
Mu ngi may xool, maa ngi koy xool. Dama ne la yow xool nga ki ngay tànc yow bu baax.
Ah.
Du man lay tànc de.
Day tànc de.
Day tànc
Ma ne dafa du tànc kenn.
Ah.
Du tànc kenn.
Xale Bawol bi.
Déggul ma du tànc kenn. Bés bu ñu dajee ñun ñaar dina xam ne lépp dëgg la.
Lac Tapha
Mais du ma taxaw mukk naa ko kaa ñu bëri. Man Tapha Tine maa mujj ci kawam de.
Mais soxor na
Waaw, yaa ko daanoon.
Kan moo soxor?
Tapha Tine dafa soxor de.
Yéen da ngeen baax, yéenay taxaw fi di ko may bës mu naan soxor muy taawee yaram bi noonu. Fa la toj ba mu naan dafa soxor.
Kon la woon jógu fi. Fa nga jaaroon ak moom. Loolu jógu fi.
Ba léegi mu ngi fi.
La nga ko daane woon, bagage yi ngeen ko daane
Ba léegi mu ngi fi. Déggoo li ma la wax, ma ne la Tapha Tine du jël sax combat bi.
Bañ a jël.
Da koy jël.
Dana ko jël kay, bañ a jël. Da ko lu muy Tapha la moytu ci Tapha Tine ëppoo ko, Tapha Tine ëppoo ko.
Tapha la ragal.
Sutoo ko. Ëppoo ko doole. Nga ne du jël, lu muy moytu?
Waaw, na jël.
Lan lay moytu?
Non, jëlal rek, après di ngeen xam lan lay mooy dina jël rek. Di nee na moom day sama communication dama ko war a changer.
Waaw.
Moom moo war a changer communication moom. Du moom mooy kii yeddaate.
Mais Lamine, Lac lu muy nappaati nii?
Moom nee na am na fit kay. Day wax naan sama communication. Man xam nga lan laa bëgg ah, dama ne nit ki boo taxee naa nga dafay changer communication ah, da nga koy jàpp fekk ko fu mu nekk ne ko tey dinaa la yar, dinaa la fexe changer lu sa communication.
Loolu la bëgg de.
Loolu la bëgg de, bëgg na ko de.
Waaye na lekk avance bi.
Lépp lu ko métti nee na bu la tàncee arène nationale bi.
Loolu li am problème ay tànc ak ay duur ak man bañu ma ci loolu. Bañu ma ci ñu dem ardo, bañu ma ci ñu xeex ba deret tuur, amul problème. Mais na jël avance bi rek, wax gi bari na.
Na ko jël, bàyyi wax gi.
Mais sa combat ak Siteu dafa nekkoon en cours, gars yi di ko dox, moo tax combat bi fu mu toll.
Waaw, sama combat ak Siteu, gars yi ñu ngi ci doon dem, ñu ngi ci doon démarché. Mais après cangewul ci man quoi. Cangewul ci man, xam naa ca camp la cangee rek.
Yow jubóo woon nga ak promoteur bi?
Waaw, jubóo nañ. Léegi ñoom ñoo ci desoon.
Lan la andi laat, lan la mujjee teg say loxo li bloqué combat bi?
Li bloqué combat bi, bon, Thialis dafa ne ma ñoom ñoo ci des, ñoom ñoo xaw a aj baar bi quoi. Xam nga la, bon, mënuñ dara parce que ñoom ñoo xam lañ la ñu bëgg a bëre. Man li ma bëgg a bëre wax naa.
Seen choix la quoi.
Seen choix boobu kenn du leen ko bañal.
Mais Lamine nag, pour dire vrai, jamono ji amateur yi ñu ngi xaar Tapha Tine ak Lac de Guiers bu jàkkaarloo arène nationale.
Ah oui. Demba Diop lañ jàkkaarloo woon 2007.
Gars yi, maa la wax loolu, Demba Diop.
2007 ak Raf.
Sa gazon ba.
Ah, en tout cas na bàyyi jaxase waay. Boo mënul bëre nit ki, bul bëre nit ki. Faut pas que ngay toog nga koy mettre mal ak dëkk bi naa ay change de communication.
Mais waxal si moom seen combat yi ñaar.
Kon ne ci arrêt kii allure bi nga nekkoon.
Soo bàyyi jox sa nii.
Ah, moom li muy bañ, Tapha Tine li muy bañ lépp lépp lépp. Ah, na ma ko wax, man ma wax ko moom. Mais faut pas que may jéem a jaxase ak àdduna.
Moom lu muy bañ lépp.
Li muy bañ lépp, na taxaw, man ma jàkkaarloog moom, ma wax ko moom li muy bañ.
La gis boo ko waxee daa si génnee noonu.
Da lay dugal ku. Boo ko waxee mu dugal la ku.
Xanaa boobaa dañuy tax samay loxo.
Ah, dina la dugal.
Dañ la dóor de moom.
Boo ko waxee di ngeen xeex de.
Ma ne xanaa boobaa dañuy tax sama loxo.
Kay mën na la yóbbu sàkkaande moom.
Yéen ñaar nag seen xeex dana neex bu ngeen doxoon ba xeex ci mbedd.
La ndaw xeex bu neex.
Déggoo li ma la wax? Ma ne dama la ko gàttalal.
Waaw.
Li muy bañ lépp, na ma ko wax, man ma wax ko ko. Looloo gën a neex.
Loolu li nga wax rëy na de.
Ma li muy bañ lépp, dama wax, man ma wax ko moom.
Nag yaa ngi provoqué.
Comme nee na moom, comme nee na moom.
Provocation la nekk.
Nga ne comment provoqué?
Yaa ngi provoqué gaynde de.
Waaye day dërëm nga naan ma provoqué, moom fa la toj.
Dafa du dërëm.
Dem arène bee la toj.
Arène nationale.
Arène ba daanoo ko fa.
Jàppante.
Arène ba ñaata sortie la fa defagul?
Deux.
Deux sorties. Yow
Deux sorties ñu mujjee.
Boy Niang ak.
Ñaar yëpp dafa gagné, yow ñaar yëpp.
Kenn ku nekk mujjee. Kenn ku nekk da nga blessé wu de. Loxo gauche, loxo gauche, ñaari loxo gauche.
Nga loxom baaxul de, Tapha Tine mii.
Ma ne ñaari
Bu wàccee ba raam jëm si yow.
Kan mooy wàcc raam jëm ci man?
Tapha.
Waa na wàccar raamal jëm si man.
Lu mu fekkee lu mu fay def.
En tout cas dina tardé ñun ñaar suñu combat.
Seen runkum daje.
Comme nee na moom, comme nee na man dama mënul communication.
Waaw.
Te ku mënul communication, boo jàkkaarloo li nga xam ne dina tardé suñu diggante ñun ñaar.
Léegi sa waay daa mel ni dafa mujj mere Tapha Tine instant yi.
Dama ko mere trop kay. Moom dina taxaw di ma jéem a yedd naan ma ay Lac de Guiers 2 na xool communication.
Tapha Tine ak ay gauche
Man faut pas que mu may jéem a, man bëgguma ko ma mettre mal ak dëkk. Amul benn mbir ma mës a dajal. Yaa ngi dégg? Ba wax ko waxu reewante, man melu ma noonu. Kenn yarewu ma noonu. Mais moom bu taxee di basé wu naan ay Gris Bordeaux, li ma seq Gris Bordeaux, loolu man ak Gris Bordeaux la. Yaa ngi dégg? Faut pas que muy basé wu ci loolu di ut wéeruwaay. Bu mënul bëri naa xam mënuma bëri. Yaa ngi dégg? Bëriwuma Lac de Guiers 2. Ñu xam dafa bokk ci tàppet yi.
Tapha Tine moom.
Mu neex ko, mu naqari ko.
Mais Lamine, Tapha Tine mënul ragal Lac. Borom gauche droite yu neex yooyu.
Waaw, ana Eric Favre, Eric Favre, Eric Favre, ñëwal wax ci lii combat bi.
Si combat bi.
Eric Favre.
Ñoom Aline Gueye nañu wax si combat bi.
Aline Gueye.
Waaw.
Lim production.
Non, jëlal lépp nga toog ko ci loxo Aline Gueye rek. Dañu waxtaan ak Eric Favre, waxtaan ak moom, dinañ xam lépp dëgg la.
Parce que seen runkum daje fii ci arène
Nationale. Ma wax la benn affaire. Tapha Tine bu fekkee day xaar pour ma laaj ko moom, mu ngi nax boppam, ndax du ma ko mës a laaj.
Ay tàkkusaanu Lac de Guiers 2 Tapha Tine, Lamine Seck.
Dañ bàyyi ba yegg ci.
Xeex la ñuy def.
Non, dañuy reyante. Rosa ba kay dana bëri.
Lu ma ci gën a neex, suuf la sax foofu.
Du gazon de.
Waaw, suuf la.
Miin na ko nag.
Gazon, gazon, gazon da nga naan déedéet waay, mais loolu suuf la.
Miin na suuf sa nag.
Miin na ko de.
Suuf sa nag, yéen ñaar ñëpp ko miin ndax bëri ngeen fa ay combat yu yàgg.
Waaw, baax na.
Yéen ñaar ñëpp bëri ngeen fa ak Boy Niang de.
Waaw.
Tapha ñu jàkkaarloo, sa dernier mot si moom lan la?
Sama dernier mot.
Si moom, si Tapha Tine.
Ci kan?
Si Tapha Tine.
Amul ma koy wax.
I.
Di nga ko wax dara nag ko bis.
Damay wax gu bëri gi te mu xam ne man du ma moromam.
Doo moroom kat.
Daf may jox, man du ma moromam.
Doo moroom.
Ma jox cëram. Man du ma moromam, na ma jox cër.
Ci naka doo moroomam ci naka?
Yaa ngi dégg, ci façon de communication muy wax ay Lac de Guiers 2, na xool muy communiquer, xaw ma la li moo tax kenn bëggul bëri ak moom. Moom bu bëggul bëri na dem toogi fële. Man du ma moromam, daf may jox cër.
Ah, kon communication bi maa sa côté bëre bi nga xeex bi.
Nga ne?
Mais sa côté bëre bi xeex bi nga naan doo moromam.
Ci côté yëpp du ma moromam.
Laa ilaaha.
Ba si bëre bi xeex bi.
Ci côté yëpp du ma morom, bokkuñu sax ñun ñaar.
Le lion, le lion a rugi.
Lu leer la.
Ah, loolu yow aussi saa day rosaati de.
Bokkuñu ñun ñaar, bokkuñu sax, bokkuñu ñuy bëree, bokkuñu ñuy xeexee, bokkuñu dara.
Déclenché nga guerre sa waay de.
Kan moom guerre?
Guerre nga déclenché Tapha Tine.
Yéen a yokk fi Tapha Tine rek.
Tapha moom da am fit na, doomu Bawol la.
Yéen journal ah.
Doomu Bawol la, da am fit de.
Waaw, noonu la, c'est normal.
Tapha de bu dee ñoo ko yokk fit mu ngalla moom.
Wala moom mi toog jàkkaarloog ñun. Mais moom dafa mel dafa mer tey, xoolal mu ajee mbagg bi la.
Daa mer.
Non, kii day découragé loolu nit quoi.
Mais découragé wu ma, mais diñ ñëw pour waxtaan ak yow. Combat bi dafa war taxaw, parce que man ñun dañu bëgg combat bi taxaw, yow ak Tapha Tine, ñaari njool, ñaari xeexkat.
Du man may laaj Tapha Tine, qui ne se fatigue même pas, bu mu sonal boppam.
Mais amateur yi bëgg nañ ko la.
Amateur lu ñu bëgg dañ leen koy defal. Man d'accord naa ak amateur lu ñu bëgg, waaw. Wallaay li ñu bëgg dañ leen koy defal.
Ah.
Waaw.
Te arbitre bu génne seen diggante.
Bo déggu lu ma la wax, bu bëggee ñu samp jaaga ma ak moom.
La ilaha illa.
Non, moom kay su ko bëggul sax, yow da nga ko war a bëgg.
Déggu lu ma la wax, mu bëgg ko mu ñàkk bëgg, bëgg ñu samp jaaga ma ak moom.
Da ngeen samp jaaga yi.
Dañuy xool kan moo ci yaradi ko. Loolu la bëgg.
Pourtant yéen ñaar ñëpp kenn kenn yaradi ko ci.
Loolu ci ñëw baax.
Waaye li muy wax nag, li muy wax pour ma mettre mal, bu loolu kenn du ko def. Boo bëggul rek neel bëgguma bëreeg moom, damay xool, am na ci plein droit. Loolu kenn forcé wu ko ci. Bu mu tax na ay li bu ma man bëgguma mu jaxase ma ak dëkk bi. Bu bëggul bëre neex carrément, bëgguma bëreeg Lac de Guiers.
Loolu moo la metti ci wax ji daal.
Voilà, bëgguma bëreeg Lac de Guiers 2, damay xool nekk sama kanam. Jeex na, loolu kii kenn bañu ko. Bu doon man dama naan carrément kan bëgguma bëreeg Tapha Tine, damay xool nekk sama kanam. Mais loolu dara nekku ci. Mais bul taxaw naan ay Lac de Guiers 2 na xool communication, mel ne moom moo xam ne may communiquer, mu du communiquer. Moom mënu ma yar. Man dama yar ba pare soo ko ñëw ci làmb ji. Dañ ma yar, ay kilifa ñoo ma yar, sama waajur yar ma. Kon donc du moom moo may yar. Na xool lu muy waxee.
Ñu daal gars yi
Combat taxaw ñu ñaar da nga xam lépp dëgg la.
Gars yi daal ñu ngi lay teggi rek. Man daal loolu jaaxal na ma trop, lu tax ñu lay teggi ni jaaxal na ma.
Loolu xaw ma ci dara, loolu koy laaj leen ko ñoom ñi. Waaw, loolu moom da ngeen koy laaj tons. Tons dina ci wax lu bari.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw, képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.